Ngeen maanaam effort yi ngeen def ak ite yi, doo leen dimbale seen bopp ngeen def ko. Risaala bi Yàlla jox yonantu muy Alxuraan, ngeen àttewoo ko te bàyyi constitution tubaab bi. Wala loolu du xalaat? Maanaam effort yi ngeen di def ci daw di góorgóorlu naan dañuy porter plainte Cheikh Ahmed li la def. Waa du ngeen dajaloo comme 95% musulman ngeen, ngeen jéem a fexe Alxuraan àtte leen? Wala loolu gënul? Pourtant li ma wax xalaat la de. Su fekkee ne yéen Yàlla jaral na leen lii, da ngeen di def li Yàlla wax bien avant. Xam ngeen ne bu ngeen doon àtte sharia, konoon lii du am, luy am Sénégal du fa am. Man loolu laa gis daal. Su leen Yàlla jaralee saaga ndey jàmbur, Yàlla jaral leen rey nit, Yàlla jaral leen lii lépp, mais rey leen seen bakkan ci Yàlla. Bu fekkoon bëggu leen waxi kattante, ku ko fay wax kenn du ko déglu, mais ku wax kattante nit ñi seetaan la. Adamo day wane taati nit, ngeen koy seetaan. Mollah Morgun day uññi sutura gor, ngeen koy seetaan. Cheikh Ahmed ñëw jógee Gàmbi, ngeen yëkkati ko ba ca kaw. Su fekkee ñu baax ngeen dëgg, da ngeen yiw ni ngeen koy waxee, mais pourquoi ku mel ni Adamo, ku mel ni Maam Ndiaye di jaay xeesal, Cheikh Ahmed di jaay garabu kattante, ñi ñëpp am doole ci réew mi, pourquoi? Dañuy waxante dëgg tamit nag. Waxtaan bi neexul, xam naa ne métti na, mais dañuy waxante dëgg quand même. Comme yéen ngeen ne man dama réew, nit ku bon la, mais nan la nit ku bon mun a amee place ci seen société su dee yéen da ngeen baax? Guerre bi dafa door a commencé de ki sëñ Bamba. Guerre baa ngi door a door. Maanaam man li ngeen may wax ci lu bon yëpp nangu naa ko, lépp man la, mais nan laa mun a amee place ci seen biir? Tontu leen question bi. Maanaam ngeen ne dama alaku, dama torox, dama saaga Yàlla, nit ku bon la, duma wax lu bon, lii lépp dëgg la, nangu naa ko, nangu naa ko. Mais léegi nag da ngeen di laaj seen bopp, comment ma am place ci seen société? Ku may dimbale tontu lii? Kon mënu leen a tontu ba tey. Ñi ngi naan sa ñaawaay bi dañuy kat sa ndey den la rey, sa baay, sa yaay, ba tey mënu leen a tontu. 10-0. Waa so kii nee na société doomi xaram la. Waa société doomi xaram ke bu ci doomi xaram nekkee wàcc na. Kon luy problème bi? C'est ça quoi. Dëgg yi ma leen di wax moo leen di métti, waaye di ngeen ko dégg. Al Amin, ñëwati nga. Uy leen Al Amin. Anam yow moom sa commentaire duma la may dara. Al Amin, uy leen suma waa ji. Moom ba tey mu ngi may seetaan. Moom mi waxoon ne du ma seetaanee may seetaan, moom du ma topp. Moom Al Amin ba tey mu ngi may seetaan. Am na fi une heure de temps ci live. Al Amin, yow nga ne sénégalais moo bëgg lu bon. Waa sénégalais su bëggee lu bon, am ku koy jox lu bon, nan lay taxawee ne kii dafa bon? Al Amin, yow da nga contradictoire de, yaa ngi dugal sa bopp. Al Amin, yow munoo wax, bul di commentaire, saa yoo defee rek juum. Al Amin, yow moom fi ma la képp dafa baax, saa yoo ñëwee ma. Ma ne yéen jullit yu baax yi nga xam ne su nit ki defee bàkkaar digganteem ak boromam, jéggalu boromam, da ngeen di taxaw ne déedéet, di saaga ndeyam, di saaga baayam, ne da ngeen koy rey, di porter plainte, bëgg a tëj. Maa ngi leen di fàttali ne li Cheikh Ahmed wax lu bon la, génne na ko ci lislaam bu tuubul. Waaye dafa am lu ko gën a foor, mooy jigéen ak nit. Am na far bu rey jànqam fii Kër Mbay Fall, Kër Massar fii, kenn ci yéen waxu ci. Jamra ngi noppi. Oustaz Makhtar Sarr ak kooyam yu gudd yooyu mu ngay lambar lambare kàppam yooyu noonu ne day porter plainte ak mel ni ku bokk ak man ndey ak baay, suñ lexi mel ni ku guux soowu yaawur, waxut ci loolu. Xam ngeen lu tax bëgg ngeen yeewu? Parce que loolu amul bës, Yàlla taxul. Képp kuy défendre Yàlla, wax ju ñaaw, bakkan doomu adama ko gën a foo, rawatina jigéen. Waaye nag Sénégal société la boo xam ne Lenn ci société ba, damay préciser su may wax, dañoo yàgg a sàggane àq ak yelleefu jigéen. Bokk na ci moo tax tey Cheikh Ahmed wax wax joo xam ne am na ñu ko dégg, am na ñu ko comprendre, am na ñu gëm ne dafa bon, mais man dama gëm ne dafa bon. Dama gëm ne du lu jaadu, ma jéggalu ko Yàlla, jéggalu askan wi yépp. Ñu rey jigéen, bàkkaar boobu gën a diis, ñëpp ignoré boobu, topp benn kaawu Cheikh Ahmed. Fu mu nekk mu ngi fa porter plainte, nañ ko tëj, doomaraam la, caga la. Ñii soi-disant influenceurs yi, au lieu que ñu wax ci lëlee, ñu dem ne suma photo la ñuy taf di courant. Lëlee ko gën a bon. Su Yàlla rek taxee laa wax nag, dem leen xeexi lële. Bu leen fàtte ne am na ko fi violé woon 27 xale yu jigéen. Fan ngeen ci toll? Day leen fullaal li am fulla. Seen ñàkk fayda gi moo tax ku ñëw rek ci dëkk bi am fa cër, am fa place, def lu ko neex, parce que amu leen fayda. Ci ñama ko sañ a wax. Nante yéen may leen ma guerre bi, seen sëriñ dina ko guerre ndànk ci ay baatu dëgg, saaga du am, dara du am. Te ñii duñ am ndam ci man. Seen plainte yi na ngeen ci góorgóorlu, dama yàkkamti. Ma ne dafa am benn laajte bu ma bëgg a laajte, ah, bëgg ngeen tontu ma ci. En fait, dafa am ñu bari ci Sénégalais yi: Cheikh Ahmed da nga alako, Cheikh Ahmed da nga bon, dafa yàqu, dafa rekkeeku, du wax lu baax, du nit ku baax, yépp maa ngi koy dégg. Ah, waaye léegi pour ma laaj leen li ma leen bëgg a laaj, li ngeen wax yépp dëgg la, am na. Léegi comment nit ku mel noonu ngeen di ko déglu, di ko seetaan? Comment nit ku mel noonu am cër ci société bi, di waxtaan ak ñi jiite diine ji, waxtaan yu sori te xóot, di waxtaan ak ñi jiite administration, kilifa yu mag yi, di déggoog ñépp, di déggoog bépp secteur boo jël ci Sénégal? Lan moo waral loolu? Su ngeen ko tontoo rek, coow li jeex. Guerre bi moo commencé door, mais guerre bu civilisé lay jël, dootuma saaga, ndànk-ndànk rek ma leen koy corote, di zonse, di fëlaale. Léegi nag da ngeen di ñëw tontu lan moo tax li ngeen wax ci man ci mbon yépp, ne niti safara laa, iblis laa. Léegi laa taal suma live, plus de 4000 personnes daw ñëw. Interview bu ma def ngeen daw dem seetaan. Mais comment, nan laa mën a amee cër ci société boobu? Question la. Su ngeen ko tontoo dinaa ñëwaat. Du ma tëj benn commentaire, tontu leen rek. Jamra, laajal ma leen ak Matar Sarr fu plainte yi toll, mbaa ñu ngi ciy góorgóorlu. Na leen ñu continuer buñ bàyyi. Waa Mauritanie, suba ma ñëw incha Allah defaral leen seen kooy. Ku nooy le ma dëgëral, ku gàtt le ma guddale, ku tuuti le ma rëy le. Docteur kooy laa, maa ngi ñëw incha Allah defaral leen ko. Tafrax Zeyna ci ginnaaw ambassade Amérique bi. Consultation gratuitement maa leen ko may. Sénégal, tontu leen question bi, maa ngi ñëwaat ci beneen. Tey rek la tey.